Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Aminata Thiandoum, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la ziar ci samedi bi. Alors soxna Ndak Mbacke, borom Dabalaaba, gendarmerie jàpp na ko niki démb, jamono ji mi ngi ci garde à vue, soxna Ndak.
Waaw, Abdou Khadre, Saliou Mbaye, ñu koy woowee Zal Mbaye, daal dinañ koy tekk loxo. Xam nga nag, avis d'arrestation le brigade de recherche bu Kër Massar tegoon ci ndoddam ci mbirum nag moom ñoom Pape Cheikh Diallo et compagnie la ñu ko tegee loxo. Moom célèbre tiktokeur bi nag di Saliou, ay atam mi ngi toll ci 28 ans la am. Daal dinañ koy teg loxo 21h50 ba mu jotee ci quartier boobu di Nourou Lay ca commune bu Nioro. Moom nag da bi nu koy jàpp, mi ngi doon waajal génn réew mi di wutali foofule ca Gambie. Loolu la li nga xamante ni moom la ñu xamal. Waa dafa doon daw, Nioro la jaar ngir jëm Gambie. Ca noonu nag ñu daal di koy teg loxo ca quartier boobu ñu duppee Nourou Lay foofule ca Nioro ak i bagaasam ak nanu ko jàppe. Léegi nag Abdou, moom mii di Zal Mbaye, Saliou ou Zalita, li ko boolee ci mbir mi nekkul ni ndaaga ko tudd wala yow yaa ko tudd wala soxna Ndey Asoo ko tudd wala soxna ak x. Non, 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 ñu nu jot a jàpp ci jëmmam, Abdou, ci enquête yi ñu nekk di def, comme enquête moo ca boole Pape Cheikh Diallo, enquête moo ci boole Doudou Lamine Dieng, enquête moom moo ca boole Cheikh Ahmadou Gueye, Ahmed ke moo enquête a ci boole Adama, enquête boobu boole ci Ibrahima Magique, Pape Birame Bigué, moom moo ci boole Zal Mbaye. Abdou, dafa am ay message ak ay audio yu ko takkal. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Abdou, dañu fësal ni dafa am ay message ak ay audio yoo xamante ni daal ci wàllu numérique bi lu takkal kii di Zal Mbaye. Yooyu message ak audio day fësal ab love story, maanaam bëggante, mbëggeel, relation boo xamante ni am na ko ak kenn ku am sida ci ñi ni teg loxo. Liy confirmer rek implication wam ci réseau bi nga xamante ni moom la ñu jàpp, Abdou Khadre. Moom nag taxawaayam, xam nga démb rek bi ñu koy démb bi ma lay ñëwal ci jeunesse bi ba mu commencé ba léegi, wax naa la fi ni la am na ñoo xam ni dañ leen di tëddee mais du ñu tëddee waate. Ni la woon Pape Cheikh Diallo ba ci Djiby Dramé dañ leen doon tëddee mais ñoom daawuñu tëddee waate. Am na ci nag ci boy yi, surtout boy yi ni jàpp, ñoo xam ne dañuy tëddee ñu leen di tëddee waate, maanaam ay yosaki ubbi lañ, ñuy ubbi kese lañ. Léegi nag Abdou, moom mii di Saliou Mbaye, dañ ko soupçonné mooy rôle ubbi bi nga xamante ni wax naa la ko, mooy maanaam ki ciy joué rôle jigéen daal ci wàllum rapport sexuel yi nga xamante ni dañu koy sekkante ci seen biir. Lii mooy li ci am, Abdou. Léegi nag lii mooy les faits. Xaaral ma waxal la. Xam nga Ndeye Astou sànq ba léegi mi ngi wax ci ginnaaw ginnaaw ginnaaw, y a rien de drôle ici. Li muy wax nii amul lu ci reetaanlu, parce que lan la ñu nekkee di waxtaane? Dañu nekk di waxtaane santé publique, ndax VIH sida. Abdou, xam nga li gën a doy waar dans l'affaire nekkul góor ak góor yuy sekk, mais li ci gën a gënatu doy waar bokk na si sida bi nu jël di ko wàllante. Te malheureusement ñi ni jàpp démb rek, ci ni jàppee Thiès fii laa toog di la wax, ma ne la am na jabar ci ñoom ñi ni jàpp. Maanaam actuellement ñi ni jàpp groupe gi am na si ñoo xamante ni nit bul dugg ko foofu.
Bu rafet.
Bàyyi ba ñëw ci kaawam. Waaw, Cheikh Ahmadou Gueye.
Jabar bu rafet.
Déet, du Cheikh Ahmadou. Moom moo takk. Mais démb ki ni jàpp mooy tëgg bi ni jàpp, te ma ne la marché muusante lay liggéeyee. Am na jabar, ami njaboot, mooy tëgg bi, forgeron bi. Xaar ñun koy dinañ ci ñëw Cees gi moom ak jam ñaajo. Mais Abdou, balaa may egg Cees ak jam ñaajo, ma desandi ci mbirum ubbi bi. Xam nga sànq ba léegi ñi ngi leen di wax sëgg beeg gone ginnaaw gi nii, seen ginnaaw googu ñuy joxe ñu ciy sëy. Mais Abdou, am na fii ay jigéen yoo xamante ni dañuy vierge, bëgg neexal seen ay copains, ñoom tam noonu la ñuy def. Même méthode yi la ñuy utiliser ci ay jigéen, maanaam pour neexal seen copain yi na nekkal te bëgg nañ garder seen virginité, dañuy jël seen ginnaaw yi di ko jox ay góor, góor yi bu ko defee ñuy tëdd ak ñoom wala di sekk ak ñoom ci loolu. Mais li nga xamante ni rafetul, man mbirum par exemple ay jigéen sëgg ñu koy def ak moom ay rapport sexuel, Abdou, loolu ci ay jigéen lañ ko doon dégg. Jigéen yi nga xamante ni dañoo vierge, jigéen yoo xamante ni bëgguñu joxe seen bopp, wala ñenn ñu seen borom kër di voyager, nekk à l'étranger, ñuy am ay far, maanaam adultère. Te pourtant yi ñu fiy wax nii yépp, pour yàgg nañ koo wax ci réew mi, yàgg nañ def ay enquête, yàgg na ay enquête, yàgg na koo fësal, ay sage-femme yàgg nañ koo wax, ay gynéco yoo xamante ni soo leen dee invité ci ay table ronde.
Wala ci ay actu mbirum conférence wala yu ni mel, Abdou, dañu ko doon wax ba mu leer. Léegi depuis que l'affaire là a commencé, mbirum borom ñaari tur yi, da ngay dégg ñu ne la seen ginnaaw kat la ñuy sëyee si daageek yu ni mel. Mais xam nga Abdou, boobu noonu day gën a yombal.
Dama bëgg après ba ma jaaxle nga indi ma benn spécialiste médecin quoi.
D'accord.
Bu ko defee ñu kii.
Léegi nag sëy boobu ñuy sëy, Abdou, ci seen i ginnaaw googu noonu, Abdou Khadre, day yombal sax transmission sida bi, da ciy gën a gaawati. Yow imagine toi nga dem sëgg ci sa moroom mu góor, pare ñëw tiim sa soxna, soxna si nga xamante ni da nga koo takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Elle n'a rien demandé à part lan di sëy ak yow, def yu waree fam. Abdou, nga jële ji sa salu bon ca biti ñëw indil ko ko. Xale yu jigéen yi ñuy wàlli infection pour lan la?
Maanaam da ngay takk jabar, après ñu takk la.
Waaw, mais li ci gën a doy waar mooy elle n'a pas du tout demandé. Man xale bu jigéen bi, Abdou, ban koy muur ci kër ga indi ko, lan ko wax? Dama nga sëy ji. Muy ñëw toog di sëy, di la toppatoo, di la muyal say ayib, dépense bu manqué mu muñal la. Abdou, mu bàyyi ay góor ni yow la, comme ni nga bàyyee ay soxna takk ko moom itam. Yow nga dem ca àll ba di sekk ak say moroomu góor, xam ne yaa ngi sekk ak ñoom, boo paree nga ñëw jox mu laaj ko boppam mu jox la. Abdou, infection woo infection ñu koy sonal xale yu jigéen ñi. Gynéco yaa ngi wax matin, midi, soir. Da ngay gis soxna su naan la man de defuma dara waaye damay infecté rek, ku naan la damay wokkatu. Soxna yi dem ba ñii di xeeñ, mënatuñu toog fenn. Ñuy dem ci gynéco yi, gynéco yi naan leen da ngeen naa sàggan, naan leen jël leen seen slip yi ngeen koy weer ci biti ci naaj bi, ñu naan la demal utiliser ji cité yaaw ak saforel. Loolu ngay dégg xale soxna yi di def loolu yépp te teewul dañuy gën di xeeñ, ñii dañuy am ay infection. Lan moo leen ko jox? Ki nekkal seen partenaire bi nga xamante ni ca ba ngay takk soxna si dafa am lu la warloo woon ak moom. Abdou, kookoo leen ko jox. Du seeni sàggante, du seen ñàkk set, waaye seeni borom kër. Et que l'histoire là dafa révéler lu bëree bëri ay questions yu ñu doon posé wu depuis un bon moment, mbirum infection yi. Abdou, da ngay nekk ak sa gel muy sa maîtresse, yow ku góor ki nga am sa ñoom ñi ni jàpp am na si ñu am ay gel. Léegi imagine toi ngay sekk ak góor, sekk ak sa jabar, sekk ak doomu jàmbur. Ngeen di gis nga lan moo tax mbir mi gën a dommage, maanaam dommage bi si nekk mooy ay ponk lu góor nga siy gis, Abdou, ay brancardier, ay tailleur, ay menuisier, ay hôtelier ñuy liggéey ci wàllum hôtellerie, Abdou, ay yettkat. Ñu ni ñii te ñoom ñi si ëpp si ñoom, parce que booy xool ñoom ñëpp bi leen dajalee, ñi ci ëpp ci ñoom ñoo am sida, maanaam toq ci amul sida kaat da nga leen di compter ñi ci amul sida.
14 personnes ñoo ci am doomu jàngoro bi.
Léegi ñi ci amul ñooñu sida sax garaawul pour le moment, parce que xam nga ñi ni jàppaat ni ñëpp ay test day am. Léegi yow Abdou Khadre, imagine toi nga yore sa sida, dem di tëddalaat ak ña la neex te yow nga xam ko. Non, waxuma la yow, imaginer moom ku góor ki.
Keneen, waaw, d'accord.
Waaw, imaginer moom ku góor ki mu am sida moom ba pare ñëw di tëddal ak ñeneen. Te lu glaçant ci ñoom ni ñuy wax ak enquêteurs yi. Nan nga mën a yoree sa xel nga ni xamoon naa ni damaa sida waaye man maa doon sekk ak ay nit sans protection, ay góor comme ay jigéen sans protection. Abdou, ñoom ñooy wax enquêteurs yi ni leen xam naa ni man dama am jàngoro sida, mais man maa doon sekk ak ay góor comme ay jigéen sans se protéger. Mais Abdou, loolu loo koy déggee? Loolu moom moo waral ñu ne la transmission volontaire, maanaam ci sama tayeefu bakkan maa ko tey, man la neex. Mais bonte googu duñ ci wax. Ñu nekk fii ci ay accessoires te alors que l'essentiel est là. Ay góor taxaw ni la man dama sida waaye maa ko tey di sekk ak góor, di sekk ak jigéen. Te ñoom ñëpp ñu ci avoué loolu yëpp, bi ñu leen defalee ay tests dafa revenir positive pour confirmer leur thèse. C'est dommage qu'on en arrive à cet stade. C'est gravissime même ci entendement, ci dégg-dégg rek nga ne Sénégal kat ay góor yoo fi am sida di sekk ak seeni moroomu góor, di sekk ak seeni jabar ak seeni gel, di leen wàll sida bi. C'est dommage, mais lii mooy dëgg li. Léegi nag moom Sall danañ ko yóbbu comme nañuy yóbbee nawleem yépp defe ji test. Waaw, bu defi jee test, Abdou, si la ñuy xam ndax am na jàngoro bi. Waaye moom ki nu koy ki tax ñu jàpp ko dafa am jàngoro bi te ci réseau bi la bokk. Dafa am jàngoro bi te ci réseau bi la bokk. Ki tax moom ñu teg ko loxo. Léegi nag instant yii ni nag moom dina ñëw ñu def comme ni ñu def ak ñeneen ñi, enquête ka et tout ça. Am nga xam nga Abdou, lii yépp fi mu commencé mooy ay tante yu bëggoon napp seen jarbaat. Seen jarbaat feebar na, yore jàngoro bi, ñoom ñu bëggoon xam lan moo xew, lu muy def. Maanaam ci napp xale boobu Moom moo waral ñett nit ñu jàpp leen ca Diamniadio. Gis nga brancardier boobu ba muy doxaan xale bi, Abdou Khadre, da ko ni woon: "Man médecin laa", di ko gëmloo ay rêve. Moom ak ñeneen ñaar ña ko doon tëddee, muy ñett ña njëkk a jàpp ci mbir mi ca Diamniadio googu lan leen jàppe. Ginnaaw gi, Abdou, lan fi jàppee Mbuur Ibrahima Magique, te moom dawa koy boole Mbuur de, ñu jàppee ko ca Mbuur. Ñi ci des ñëpp Dakar lañu leen jàppee. Ginnaaw ñaar, ndax Cheikh Ahmadou Gueye mi nu jàppee Thiès, ki nu jàppee waat Thiès jeex na. Mooy ki marié, ki forgeron bi ni jàpp démb su guddi balaa ñu doon toog plateau tama wax la ko. Ñaar ñi ñu jàpp, ñi ci des ñëpp Dakar lañ leen jàppee, ñiy Maris, Grand Médine ak ci ak fi nga xamante ni moo di ci banlieue bi. Gis nga Abdou, c'est dommage, waaye lii day tax Sénégalais yi xam ni kat dañoo war a moytu jigéen ñi doon jël nekk ay jànk vierge ba bañ a joxe seen bopp, ndax lan? Dañuy maintenir seen bopp. Ñoom itam dinañ arrêté di jël seen ginnaaw gi di ko jox ay góor ngir bëgg lu leen neex. Et que kuy ciy duggati ci mariage, Abdou, di nga dem defi ji test. Est-ce que xam nga dañ la koy wax? Même ci Sénégal fii dañ lay wax ni la li gën mooy boo waree dugg ci sëy ngeen dem defi ji test. Am na ñuy defi ji bilan régulièrement. Yow sida bii nii, est-ce que da ngay joxe sa bopp? Jigéen ñi ko am, ñi naan sama jëkkër moo ma ko wàll. Xoola àq bi ngay amal sa jabar, mais say doom, xam nga doom yi mën nañ mucc, parce que léegi boo xasee ba wan na lor, dinañ la protéger ba nga am ci doom ba du mën a am jàngoro sida bi. Mais Abdou, stigmatisation ga cay topp après, yeneen ak yeneen yi ciy topp après, jabaru diw la woon, jabaram la de, xoola barki démb de la takk jabar. Lii la Sénégalais yi di wax. Yow nga amee leen àq, amee say mbokk àq, ndax lan? Bu la neexee bonal, bu la neexee sëyal, mais ñoom ñeneen ña nga cay lor. Maanaam mbir gi man fi ma ci li ma ci booba léegi li ma siy gën a wax di ko accentuer mooy ces dames qui n'ont rien demandé, Abdou, ñu ay xale yu jigéen yu nu takk, sëyuñoo kenn yu dul seeni borom kër, taxawaalu ji nu wuna lambar lambali wunu, ñooñu nga wàll leen ko, Abdou Khadre, lor leen, yàq seen àdduna. Mais pour la na lool? Kon yow bëgg yi nga doon wax ci nit ki, est-ce que dëgg la? Nit di nga ko bëgg di ko lor, nit di nga ko bëgg di ko toroxal, amul.
Jërëjëf, soxna Ndak Mbàkke. Nit kenn du ko bëgg di ko toroxal, waaye am na ñoo xam ne ñoo toroxal seen bopp, ndax góor gi ne léng dem di ko jox moroomu góor.